بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
شيخ تيجان قطب الوجود.
إن الحمد لله نستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ونصح الأمة وجاهد في سبيل حق جهاده، ونحن على ذلك من الشاهدين. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, di tuub di jëm si moom, di ko jéggalu suñuy bàkkaar, di sàkk suñu ndimbal si moom, di seede ne képp ku Yàlla jubal kenn mënu la sànk, waaye képp ku fi bàyyi njubug Yàlla gi foo dem cànkute nga fay fekk. Ñoo ngi seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu ko dul Yàlla, waaye ñoo ngi seede ne suñu sang, suñu yonent ki màgg si ñun mooy Muhammad Rasulallah. Mbokk yi, ginnaaw loolu ñoo ngi leen di ndokkeel yéen ñi nga xam ne yéenay mbokki jullit yi, rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci Al Misbah TV di ko topp. Ñoo ngi leen di ndokkeel ci weer wi nga xam ne weer wu màgg la, weer wu tedd la, weer wi nga xam ne gën ji mbindeef ci la gane àdduna, muy weeru gàmmo, di weeru jullit ñépp, di weeru àdduna bi yépp. Ñoo ngi leen ci ndokkeel, di ñaan jaamu Yàlla guñ ci def ak lépp luñ ci yëngatu ci lu jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nañu ko Yàlla fay. Ginnaaw loolu ñoo ngi sant borom kër gi di ko ñaanal, waaye di ñaanal it suñu technicien bi nga xam ne toujours mi ngi ànd ak ñun te du tàyyi du sonn, si toujours di ñu yombalal kàddu yi si xarala gi nga xam ne moom la nekk ak ñun. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu paree si wàllu njàpp comme ni ñu leen ko waxee woon si émission bi weesu, tey ñoo ngi ñëw si li nga xam ne moom mooy cangaayal farata. Cangaayal farata nag buñ ko waxee dafa am lu koy luy tax mu am. Maanaam nit ki war naa xam cangaayal farata nan la koy defee, waaye it war naa xam lan moo koy indi. Loo xam ne nii su ko gaaree rek moom da koy wér ni moom léegi jàpp waratu ko, waaye sangu farata moo ko war. Moo tax ñuy ñëw si tomb bi nga xam ne si la ñuy dugg si cangaayul farata. Faslun, lii faram fànce la. Faram fànce mooy lii ñuy bëgg a wax danañ leen ko leeralal, teqalal leen ko benn par benn. Yajibu war na alxuslu cangaayal farata min salaasati ashyaa in si ñetti mbir. Ñetti mbir yi ku mu gaar rek cangaayal farata war na la. Ñetti mbir yooyu mooy yan? Bi ci jëkk mooy aljanaaba, mooy janabawu, wal xaydi ak mbërëg. Mbërëg mooy règle. Wan nifaasi ak gësin. Gësin mooy deret gi nga xam ne ki am doom moom lay gis, mu koy ñu koy wax deret yi wasin, olof di ko wax ni gësin. Ñetti mbir yii ku mu gaar rek sangu farata war na la. Léegi nag muy ñëw di ñu wax lan mooy janaba. Suñu paree dinañ ñëw si lan mooy mbërëg, lan mooy xayd, mooy règle nga xam ne moom la jigéen gi di gis lu tolloog weer wu jot mu gis ko benn yoon su fekkente ni wér na. Léegi mu ñëw si janaba di ñu wax lan mooy janaba. Fal janabatu janaba xismaani ñaari xaaj la. Kon nañ jàpp ni janaba ñaari xaaj la. Ahaduhuma, benn bi moom la lay jëkk a wax, mooy xuruujul manni yi, génne manni yu bi lazzatin si bànneex. Mooy képp koo xam ne nii dafa génne manni yu te booba bànneex a ko waral, yëg na bànneex ba manni yoom génn, kooku amee na janaba, kon kooku war naa sangu farata. Waaye bànneex boo xam ne nii bu ñu baaxoo xam la, mu'tadatin, Bànneex bu ñu baaxoo xam. Bànneex bi ñu baaxoo xam nag si janaba, ñaar yii rek lay mën a nekk. Benn fii naw min mu gis ko si nelaw, maanaam nit ki nelaw gént di sëy, mu yeewu gis tubéy ji tooy, mu xam ne lii mànn yu la, te fekk ni sëyul waaye dafa gént rek. Kooku benn la si. Kooku su ko nit ki gisee, li ko war mooy day dem sangu ji farata bala moo julli, bala moo def benn jaamu Yàlla. Aw yaqzatin wala yëgeel, bi nelaw lay nekk, bi yëg-yëg lay nekk. Yëg-yëg nag moom su amee rek mooy sëy am na. Aw yaqzatin wala yëgeel bi jimaa'in si sëy, maanaam si sëy, maanaam nit ki sëy. Su sëyee moom it dafa war a dem sangu ji farata. Kon nañu bàyyi xel ne ñaari xaaj yooyu nga xam ne moom mooy ñëw si bànneex, ñaar yii rek lay mën a nekk. Bi si jëkk mooy nit ki dafay nelaw ba gént di sëy, gént googu mu yeewu gis tubayam tooy, fekk ni man yu moo génn si moom, waaye sëyul de, gént rek la def. Mu ne kooku na dem sangu ji farata. Aw yaqzatin wala yëgeel nga xam ne moom yëg-yëg la. Yëg-yëg nag buñ ko waxee rek mooy sëy am na, wala jonjoo diggante góor ak jigéen. Moo tax mu ne aw yaqzatin bi jimaain si booloo, maanaam jonjoo diggante góor ak jigéen, wala sëy diggante góor ak jigéen, aw xayrihi wala leneen lu dul moom. Kon ñaar yii bu gaaree nit ki rek sangu farata war na ko. Ba tey ñoo ngi ci janaba, janaba la ñuy wax, ñëwaguñ ci xayd, ñëwaguñ ci nifaas. Kon wax na la benn bi, xismaani ñaari xaaj la, benn baa ngi noonu. Benn bi mooy ngay gént ba am lu génn ci yow, wala nit ki sëy. Mu ne ñaareel bi nag mooy mughibul xasafati, muy fàdduk xasafa fil farji si biir pay mi. Fiq nag mooy loo xam ne nii bu ñu koy jàngale, soo bëggee ki koy dégg mu leer si moom, léeg-léeg da ngay wax moom la nga xam ne soo ko waxee day xam ne lii la. Bari na tey xale yoo xam ne nii xamuñu lan mooy xasafa. Tey boo doon wax xale yu bari ni mughibul xasafa, fàdduk xasafa fil farji si pay, mën nga ko wax suba ba ngoon du xam sax li ngay wax. Kon bu ñu bëggee moom mu jariñu si, dañ ko koy waxal ne mughibul xasafa mooy bopp sàkkara bi. Loolu moom loo ñuy wax xasafa. Moom bu laalee payu ku jigéen ki, da koo laal rek, yëngutuwul, deful dara, mais laal na ko rek, bu boobaa sangu farata war na ko. Moom la ñuy wax mughibul xasafa, fàdduk xasafa fil farji si biir pay mi. Bopp sàkkara bi moom bu duggee si pay mi, donte yëngutuwut, deful dara, bu boobaa moom sangu farata war na ko. Loolu la ñuy wax mughibul xasafa fil farji. Kooku mooy ñaareel bi. Kon bële sëy la, bii mughibul xasafa. Jimaa moom la ñuy wax sëy, maanaam nit ki sëy na ànd ak jigéen ba pare na dem sangu ji farata. Moom kat bopp sàkkaraam daf koo teg si payu ku jigéen ki, jotut a def dara, waaye pay mi moom teg na ko si bopp sàkkara bi, sàkkaraam teg na ko si bopp payu, maanaam si payu ku jigéen ki. Bu boobaa kooku day dem it moom it mu sangu farata. Mu ne waman raa, ku gis nag fii manaamihi si nelawam wala si ay géntam, ka annahu mu mel ni moom yu jaami u day sëy, maanaam nit ki dafay gént mu mel ni mi ngi sëy, waaye nag bi mu yeewoo gisul dara lu ko taq, dara génnul si moom, waaye nag moom gént na di sëy. Kooku lan moo ko war? Ndax war naa sangu farata wala déet? Ñu ne kooku moom dara waru ko, ndax moom dafa gént rek, waaye bi mu yeewoo dara génnul si moom. Bale ñu la waxoon nag nit ki dafa gént, bi mu yeewoo gis lu taq si moom, am lu génn si moom, day sangu farata. Bii nag dafa gént te bi mu yeewoo maam nam dafa gént di sëy, waaye bi mu yeewoo dara taqul si moom, dara génnul si moom, kooku dara waru ko. Moom lay wax ne waman raa, ku gis fii manaamihi si ay nelawam, ka annahu mu mel ne moom yu jaamiu day sëy, wala mu yaxru te génnul minhu si moom man yu te man yu génnul si moom, kooku fala shay a deet dara alayhi di ko war. Kooku moom dara waru ko, du sangu farata, sangu farata waru ko, ndax moom dafa gént di sëy rek waaye dara génnul si moom. Léegi nag muy ñëw si beneen masala, beneen masala boo xam ne nii léeg-léeg mu gaar waaye nag taxul mu bari.
Waaye ngi nii di julli, yéreem bi nga xam ne moom lay jullee, bi mu jullee ba pare mu xool yére bi fekk ni am na man yu bu wow bu ci taq. Mu ne ah lii day xam ne, te fekk ni moom xam na ni yére boobu sol na ko sëy, waaye nag da koo fàtte sol mbubb mi di ko jullee. Léegi nag bi mu julli ba pare mu daal di xool ne gis ne man yu bu wow taq na si. Kooku lan mooy àtteem? Moom lay wax ne waman wajada ku fekk fii saw bi si yéreem man ni yan man yu yaabisan bu wow, waaye laa yadri xamul nag mata asaabahu kañ la ko dal, mais moom xamul lii kañ la, moom daal mënut a jàpp ni ndax démb la wala barki démb la, waaye yére bi daal sol na ko gis si man yu bu wow. Léegi moom mais xamul kañ la ko si daloon. Lan moo ko war? Moom day irtasala dafay dem sangu ji. Su sangoo wa aada mu baamtu masallaa la mu julli woon min aaxiri nawmatin si nelaw bu mujj boo xam ne nii naamaxaa nel ki nelawoon na ko fii sa man yu boobu. Loolu mooy lan? Mooy waa ji dafa julli tisbaar wala mu julli tàkkusaan, mu daal di tisbaar la julli, mu daal di xool mbubb mi mu jullee, mbubb moomu dafa am man yu bu si takk te bu wow la. Mu ne ah man de xaw ma kañ la, waaye nag kañ laa mujjee nelaw? Mu ne kon moom si guddi gi la mujjee nelaw, bi mu yeewoo fajar daal digganteem ak tisbaar nelawaatu fi, nelawaatu fi, te julli na tisbaar julli tàkkusaan. Waaye moom li mu jàpp moom mooy bi mu yeewoo si fajar gi moom julli na fajar, julli tisbaar, julli tàkkusaan. Kon moom li mu jàpp mooy kon nelaw yi mu mujjee nelaw mooy guddi gi mu fanaan. Bu boobaa kon day dem sangu ji, baamtuwaat julli suba gi, ñëw julliwaat julli tisbaar bi, soog a ñëw julliwaat julli tàkkusaan. Ndax mujj nelaw gi mu mujj nelaw rek, julli yu mu fa julli si ginnaawam rek daf koy baamtu. Ah su fekkente ni moom bi mu jullee tisbaar, moom bi mu jullee suba nelawaat na fi nelaw yu xóot a xóot xóot, maanaam moom julli na tisbaar ba pare tëdd nelaw, nelaw yu xóot ba tàkkusaan mu soog a yeewu. Kon nelaw yooyu la mujjee nelaw. Kon mu jullee bu fekkente ni julli na si tàkkusaan, kon tàkkusaan ga rek lay baamtu, ndax ginnaaw tisbaar la nelawaat nelaw yu xóot. Kon daal nelaw yi mu mujjee nelaw daal foofu lañ koy wax ne foofu ngay tàmbalee di fay julli ya nga xam ne moom nga julli woon si man yu bu wow boobu mu gis si yéreem. Moom lay wax ne waman wajada ku fekk fii saw bi si yéreem man yan man yu yaabisan bu wow, laa yadri te moom xamul mata asaabahu kañ la ko lii dal, lu muy def? Borom Laxdari ni ixtasala na sangu. Su sangoo lu muy def? Wa aada na baamtu masalla la nga xam ne julli woon na ko min aaxiri nawmatin si mujjug julli gi mu mujjee julli boo xam ne nii naamaxaa nelawoon na ko fii sa man yu boobu. Loolu mooy li nga xam ne ki nga xam ne moom mooy ki gis man yu si yéreem, loolu mooy àtte bi. Kon fii bu ñu bëggee tënk dañuy wax ne cangu farata ñett rek ko koy waral, wax na ko, mooy janaba, mbërëg ak gësin. Léegi wax nañu janaba ba mu jeex, ku mu dal ak ñaata xaaj la, ñaari xaaj la rek wax na ko. Bi ci jëkk bi mooy nit ki génne mànd yu ci bànneex, moo xam ci nelaw la wala mu yëg-yëg wala leneen, ñaare wala mu sëy. Ñaareelu xaaj bi mooy nit ki bopp sàkkaraam dugg ci payu ku jigéen donte deful dara, boobaa day sangu farata. Kon ñaari xaaj yooyu la ci janaba. Léegi nag ñu ñëw ci ba tey gësin nag moom mooy nekkul ci yàq Laxdari bi, waaye dinañ ko leeralaale, mooy mbërëg, mooy règle. Jigéen daal bu tollee ci règle su ko tàmbalee gis day arrêté ay julleem.
Bu ko fekkoon si weeru koor day arrêté kooram. Bu gësin nga jeexee wala bu mbërëg ma jeexee muy règle bi, mu dem sangu ji daa di julli. Fan yooyu nga xam ne julliwul, julli yooyu moom du ko fay. Bu dee koor nag fan ya mu woorul moom da koy fay. Gësin moom it noonu, jigéen ji bu amee doom deret di génn si moom, jamono bu deret ja jeexee ba mu wér ko ni jeex na takk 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 takk, day dem sangu ji daal di dem julli ji woor, wala bu fekkente ni ay jaamu Yàlla am yu muy def. Léegi nag ñu ñëw si faratay cangaay. Ni julli amee farata noonu la cangaay amee farata. Faratay cangaay moom la ñuy bëgg a lim, moom ñeent rek la, yomb naa jàpp. Farata nag si bépp jaamu Yàlla boo ko yàqee rek loolu yàqu na, wala boo ko bàyyee. Faslun lii faram fàcce la si faratay cangaay, faraidul xusli, faratay cangaay. Limal ñeent rek la. Bi si jëkk anniyatu mooy yéene. Wax nañ leen yéene bépp jaamu Yàlla booy def yéene mooy farata bi jëkk. Yéene inda shuru'i fas xaraf ga, maanaam booy tàmbali rek si nga yéene, booy tàmbali rek di sangu farata bi si nga yéene, maanaam si nga yéene sa xol, du looy wax nag. Léeg-léeg ñu bari dañuy wax ne yéene naa def, déedéet, yéene moom looy jàpp si sa xol la, waaye du looy wax si sa làmmiñ. Foofu ngay dugalee sa yéene. Maanaam nit ki ñëw na dugg si biir fi muy sangoo, moo xam siwo la yor, moo xam lavabo moo ko tiim, moo xam satala la yor. Bu xubbi ko ba pare, xubbi ko mooy raxas sa diggante jumbux ba say óom, si kanam ak si ginnaaw ak si wet gi, foofu nga xam ne fi la sobe bi di taq. Boo ko raxasee ba pare nag, léegi nga si ngay tàmbali nag di dugg nag si cangaay li, foofu nag ngay dugalee sa yéene. Mu ne wal fawru ak gaaw, cangaayul farata du yéex, ndax loo xam ne nii boole woo ko ak saabu, boole woo ko ak njàmpe, kon waratu yéex. Waddal ko ak ragg, ànd ak loolu yépp it da ngay ragg sa cër yi, maanaam doo sotti ndox mi rek mu wàcc, waaye cër boo romb da nga koy ragg ak sa loxo, waaye du càggante ni da ngay sotti ndox mi rek mu tooy. Kon ragg si biir cangaayul farata farata la. Wal umumu ak matale gi. Matale gi mooy sa cër yépp tooy, li commencé si bopp bi ba si suufu tànk yi, mooy lépp lu nekk si sa yaram, ruq-ruqaan yeeg fépp si sa yaram dafa war a tooy. Loolu mooy wal umumu. Bu fekkente ni da ngaa sangu farata am fu tooy am fu tooyut, boobaa cangaayul farata la matut, ndax bàyyi nga benn farata te boobaa yàqu na. Maa ngi ko doon wax suñu émission yële, mooy loolu na si jigéen ñi gën a bàyyi xel. Bari na jigéen ñoo xam ne ni tey dañuy sangu farata te seen sangu farata du baax, ndax su fekkente ni sa bopp bi da nga koo mèche takk ko ba am na partie boo xam ne nii tey boo doon sangu ndox mënu faa dugg, wala nga am loo sa teg ba foofu ndox du sa mën a dugg, bu boobaa matale amut, ndax am na fu tooyut. Matale nag su amul bàyyi nga farata, te boo bàyyee farata cangaay li yàqu na, bu cangaay li yàqoo boo jullee du baax, lépp loo def si jaamu Yàlla du baax. Kon loolu nañ ciy bàyyi xel, surtout nag suñu mbokk jigéen ñi. Moo tax ñu ne wal umumu ak matale. Kon gis nga farata yi moom ñeent rek la si cangaayul farata. Neex naa jàpp lool, mooy yéene booy tàmbali ak gaaw ak ragg gi ngay ragg yaram wi ak matale gi ngay matale yaram wi ba lépp tooy. Ñeent yi mooy faratay cangaay. Farata yooyu nag boo ko matalee rek sa cangaayul farata baax na, su si benn manqué rek cangaayul farata la yàqu na. Kon ginnaaw bi ñu waxee luy waral cangaayal farata, wax farata yi, kon suñu darsu bii di ñëw si la ñuy ñëw nag duggal leen nag si li nga xam ne mooy sunna yi ak ngëneel yi. Ni ko njàpp amee woon noonu la ko cangaayul farata amee. Kon dañuy taxaw fii incha allah ba suñu darsu bii di ñëw ñu ànd ak yéen si sunnay farata. Su ko defee su ngeen nuy topp ba Laxdari jeex, jàpp naa ne képp koo xam ne nii yaa ngi tiim sa Laxdari ñuy jàngale téere bi nga nuy topp ba Laxdari bi jeex, waxuma yow nga man ko, waaye boo sàggantul da nga ko mën a jàngal keneen. Te loolu mooy objectif bi, mooy nit ñi xam seen diine, xam seen farata, ba seen jaamu Yàlla du yàqu, waaye du yem si ñoom, waaye ñu mën koo jàllale si ñeneen. Kon yéen ñi àndoon ak ñun ñoo ngi leen di ñaanal jàmm, suñu kàddu Yàlla na leen fekk si jàmm. Ñuy delluwaat encore di leen ndokkeel si weeru gàmmu wu màgg wi.
Di weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di weeru jullit ñëpp. Di ñaan jaamu Yàlla guñ ci def, Yàlla nañu ko Yàlla nangul te Yàlla nañu Yàlla may wér ak topp. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam taslima.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Cheikh.